La conclusion. Man beneen question bi may poser maître Tall mooy fi ñu toll nii, les preuves du complot yëpp feeñ na. Ndax léegi ban posture lañ ngeen nar a def si loolu? Ndax da ngeen war a nar a porter plainte ci loolu wala léegi noonu naka ngeen di gérer mbir moomu?
Non, bul yàkkamti, am na lu feeñagul. Bul yàkkamti, bul yàkkamti, am na lu feeñagul. Déggoo ma ni la nañu dem rek, laissons du temps au temps, ñu bàyyi Yàlla. Non seulement le dossier va faire son œuvre, mais Yàlla tamit dina ci wane boppam.
Mais Pape, man dama am benn question.
Waaw, mais ma yeggali.
Xaaral mu daane.
Ok.
Yàlla dina ci wane boppam. Dama ne la am na yeneen yu des. Te Pape Sène nag, comme mu ngi Chine ba tey di nelaw, peut-être du ma ne moom xam na, man xam naa.
La Chine, c'est un beau pays, hein.
Waaw, ba tey kon yaa ngi Russie wala Ukraine.
Mais je suis
Dama ni l'enquête se poursuit. Sàkku nañ sax pour ki nga xam ni moo doon mener enquête en tant que OPJ, ba mu dem ba démission am ci pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, dossier judiciaire entre guillemets, un officier supérieur de l'armée, parce que les gendarmes sont des militaires, mu dem, kenn sexalu ko tàngal, kenn sexalu ko kaani, mu xool waatam, bàmmeelam, Yàlla, ëllëg ak pas-pas, mu dem fu symbolique muy Touba, parce que foofu la defee déclaration bi su ma juumlee, si këru sëriñam, maanaam dem na foo xam te nii moom ak Yàlla ñoo fa wéet. Mu ni yéen waa Sénégal, yéen jeunesse sénégalaise, bu leen yàq, parce que li ngeen yàq ñun ñoo ko moom. Dossier bi am naa ci position, te foofu la annoncé démission am. Loolu ko mu jàngalul loolay jàngal. Te ba mu ci génnee, ba mu génnee si biir gendarmerie, def na ay accordé ay émission. Kooku il n'est pas n'importe qui, il n'est pas n'importe qui laa bëgg ngeen xam ko. Dama ni kooku non seulement jàng na fa war a jàngee, prêter serment, waat serment boobu nag mu gis ne moo ko nar a topp ba bàmmeelam, mu am taxawaay bu am te tey ji moom la am pour la première fois, Pape. Loolu am si seen xanaa loolu war nañoo interroger ñun ñëpp, war nañ see taxaw interroger ci. Ah, ku mu neex na nga gëm, ku mu neex nga xool, mais kooku noonu du ma sax tudd turam fii. Xool tey ji après li ko arrivé. Xam nga dossier bi yaa ni environnement politique. Xam nga un dossier qui n'est que politique ne doit avoir comme seul environnement la politique. Xoolal kooku tey ji après li ko arrivé. Bu fekkoon tey ji ñoom dañ ni seen yoon nekku ci, taqewuñ ci, nekkuñu derrière personne, nekkuñu derrière xale bu jigéen, lan moo tax benn gendarme officier supérieur dossier bi jaral ko, te dossier bi moo tax mu démissionné gannaaw ba mu expliqué ni?
Waaw, mais dama la bëgg a kii foofu parce que dafa Il pouvait pas démissionner parce que il faut mu am 10 ans de service.
Bu ma dagg, boo ma daggee rek, je vais perdre le fil conducteur. Voilà.
Li tax mu génn, Macky Sall moo génne décret mu dàq ko.
Waaw, non.
La gendarmerie n'a même pas renvoyé.
Non.
Macky Sall moo génne décret xaatim dàq ko.
Non, loolu mooy radiation bi.
Voilà.
Non, loolu mooy radiation bi. Mais moom annoncé woon na ni Voilà, bëgg na dem parce que lii mu gis du bàmmeelam moo ko gënal.
bëgg na.
Dama ne la kooku gënuma ko, gënoo ko, du ma taxaw ne moo ma gën, waaye au moins naa ko respecté pas-pasam. Dama ne la ba Sénégal di Sénégal ba tey maa ngi koy doog a gis loolu, maa ngi koy doog a jàng ci taarix. Kooku génne ñu naan déet, y a un rapport interne de la gendarmerie. Gannaaw ba coow li amee, le général Jean-Baptiste Tine def na enquête, ah, fa laa ci yem. Ba mu génn def nañ ay révélation. Kon bu ñuy wax ay PV bi ne ci biir rek, PV bi ne ci biir rek, benn PV am. Kooku noonu xoola tey jii li ko arrivé, persécution. Capitaine Touré dàq nañ ko fonction publique nationale, mais bu ñu taxaw ne warta dugg fonction publique locale. Te dafa am yoo xam c'est inélégant, ça vole très bas, trop bas. Nga taxaw ne nit ki war naa torox, Yàlla sàkk na ko dul torox. Nga taxaw ne nit ki warta amati xëy, mu dugg ci école privée, nga jël kooku jëfal ko benn rappel à l'ordre ba kooku reculer, muy IAM. Génne Moustapha Guirassy ne effectivement nous avons subi des pressions, nous avons reçu des pressions. Mu demaat Barthélémy Dias ne da koy jël, nga ni du ko fi jëlee. Foofu nag damay wax ne Pape Sène, damay wax ni sa kër nag, sa kër bu la neexee nga ni kenn du fi tux yàmba, parce que yaa moom sa kër. Xale yi ne la papa kenn du fi tux yàmba, kenn du fi naan sàngara. Bu la neexee sax nga ni kenn du fi togg dëxin wala kenn du fi togg maafe. Waaye fekk sa doom bu am jabaram ci biir néegam nekk sa jabar ji buy tëdd ak yow na woddoo sër bii, wala sa doom génnalee fetal wala mu génnal la yat, yaa ko tooñ. Xam nga bu baax ne wala ay olof laa la làkk. Damay Barthélémy Dias moom la Dakar waay wóolu jox ko mairie bi, moom moo am cabinet moo xal ñi ko doy nekk ñii ñoo koy conseiller ci sécurité, ñii ñoo koy conseiller ci environnement, ñi koy conseiller ci politique.
Mu jël def contrat, ngeen taxaw ne dégg naa ministre bi am de la décentralisation des collectivités territoriales nee na du nangu benn inspecteur du travail bu formaliser le contrat de travail bi lié Barthélémy Dias. Dégg naa am nañu ko génn, presse bi wax na ko. Gis nga nit ki nag doo ko topp di ko taañaañal, di ko taañaañal ba mu sës, lii baaxul. Bu leen fàtte ni Yàlla moo yor doomu aadama, te Olof day wax ni Yàlla gémmiñ gu mu xar dina ci def lekk bi nga xam ne moo ci war a dugg muy wërsëgam.
Wala question.
Mais dama ni encore une fois ma rappelé ne la nag sa kër Pape Sène yaa ko moom, waaye say doom da nga leen sóoraale de.
Question bi, waaw.
Te dama la foofu nag la Yàlla nag day daganal aaya, may wax la aaya bu bees. Sa doom bis boo ko fekkee ci biir néegam ak soxnaam wala ak njabootam, nga naan kaan néeg guddi nay doxee nii wala nay doxee nii, ba la génnelee fetal dagan na, te foo dem porte plainte yow la ñuy jàpp.
Wala question.